Ci sama gars yi, mi ngi noonu. Yow mi nga xamante ne da ngay yëngu ci wàllum créateur contenu wala sax nga nekk di def domaine entrepreneuriat, da ngay soxla li nga xamante ni moo di logo wala sax ay affiche yu professionnel ngir kat nga gën a mën a jàllale sa wàllum marketing. Yow mi nga xamante ne da ngay def wàllum créateur contenu, soxla nga logo bu rafet wala sax li nga xamante ne moo di affiche pour ñëpp xam ci li ngay yëngu. Ma ne nag jëru ngay jaaxle avec Baye Dame Pro. Ma ne contacter ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro. Te nag yemut ci loolu, day defar ay flyer WhatsApp, en même temps day defar li nga xamante ni moo di ay affiche publicitaire ak ay dessin personnalisé. Ma ne yow mi nga xamante da ngaa soxla logo wala affiche, jëru ngay jaaxle, mën nga contacter ki nga xamante ni moo di Baye Dame Pro, mu defar la ci li nga xamante ni moo di logo yu rafet yi. Te nag li si gën a neex, dala koy defal ak njëg bu xéewale. Ma ne bu dee benn affiche nga bëgg, 1000 francs kese la la koy defaree. Bu dee nag da nga see bëgg lu tolloog ñett, mu defalee la ko ci 2500. Benn logo mu la koy defaree ci 2000 francs. Kii nag mooy Baye Dame Pro. Li muy def rafet na, aare na, te nag li si gën a neex mooy yomb na. Contacter leen ko ci numéro bi: 78 la 529 16 25, 78 529 16 25. Avec Baye Dame Pro, seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte. Seen bànneex rek mooy seen yitte.
Du am rus na ñaan ba day fande amu fi moroom maa la seetlu waay yaa ma yaa ma amul noflaay amu fi moroom tund wi ràññee nañ la yaa ma yaa ma ni woo yaa ma ni yaa ma ku la sonn ni woo yaa ma ni yaa ma gaañi yaa ba leen ba muy bari leen ku ñëpp tufli da ngay tooy gaañi moytu leen.
Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Yaama wàcc sa dëkk boobu ñu naan Ndakaaru te xamu fa kenn. Waaye nag ki nga xamante ni nag moo di Saynabu mi ngi nekkoon ci ay guddi yu bët setagul. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Aliou ak Seyna di xaritam, ñoom ñaar jël nañ seenu yoon doon wër ki nga xamante ni moo di Saynabu ak Yaama. Waaye ginnaaw loolu lépp nag, ki nga xamante ni moo di Kiné jël na ab atoom fës ne nag tàbbi ci sa dëkk Ndakaaru boobu pour wéyal ay business am. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Kiné, dem boobu muy dem Ndakaaru waxtaanu see xaritam di Ayda, maanaam dem bi nga xamante ni mi ngi koy dem waxtaanu see kenn. Waaye nag dañ koy bàyyi ak yoonam, daal di daw nag demaat ca hôpital ba fekk ji fa Saynabu ak dundinam. Ki nga xamante ni moo di médecin bi nag, bi ñu demee ba lépp dal, ñëw na ci ki nga xamante ni moo fi indi Saynabu, mu nuyonte ak moom, saafonte ak moom ba pare daal ne ko: yow kat kilifa gi, xale bi kat boo yeexoon tuuti ab néew ngeen di indi, waaye nag sauvé nañ ko, instant yi nag mi ngi ci jàmm, waaye nag soxla na nag récupérer bu baax. Bés boo ko jëlee ba yóbbu ko, loo ko gën a mën a tere génn bi nanga ko ko tere, ndax kat instant yi kat santé mayu ko muy dem di wëreelu ji ak di dem ak a ñëw. Il faut que nag nga bàyyi xel loolu, ndax kat xale bi sonn na lool bi nga ko fi indi. Ca noonu grand bi nga xamante ni moo fi indi Seynabou xool médecin bi, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: alhamdulillah, bu dee xale bi kat tane na ci jàmm. Man kat maa ngi doon am ak tiitaange, doon ragal mu ñàkk bakkanam, ndax kat xale bi sonnoon na lool bi ma koy indi. Waaye nag dégg naa nga wax léegi say biiri wax lu ama am solo, nee nga bi nga xamante ni moom laa koy indi, bu ma yeexoon tuuti mu ñàkk bakkanam. Waaye nag xale bi man ak moom xamante wuñu, xaw ma ndeyam, xaw ma baayam, xaw ma dara si moom. Man kat dama doon dox sama yitte, dem ba tolloo côté bi ma war a jëm.
Ca noonu laa ko gisee ca mbedd ma muy jàmbat biir buy metti, ma gis ko muy jigéen, sama xolu yërmande jege si, si laa ko jël nag indi ko si hôpital bi. Waaye kat man ak kii xamante wuñu. Ca noonu ki nga xamante ni moo di médecin bi ne ko: "Yéen ñaar xamante woo leen?" Ca noonu mu ne ko: "Déedéet, man ak moom xamante wuñu. Par hasard nii la laa ko gis, gis ko muy jàmbat biir buy metti, ci noonu laa ko jëlee indi ko ci hôpital bi pour ngeen taxawu ko. Looloo tax nag mënumaa dem fenn di ko fi bàyyi. Waaye nag su ma xamoon benn mbokkam wala sax ma xam benn numéro mbokkam, dinaa leen woo ñu ñëw fekk si ko." Ca noonu ki nga xamante ni moo di médecin bi xoolaat grand bi ba mu yàgg, mu ne ko: "Yow kat nit ku baax nga, te sax nit ku gore nga, nit nga koo xamante ni am nga yërmande lool, ndax kat lii nga def nii mënoon na la see bañ a fekk. Ba nga ko gisee muy nekk di jàmbat biir bi metti, xamoo ko xamaanoo ko, mënoon nga doxalee neneen, waaye nag defoo ko, danga ko indi si hôpital bi, fay xaalis bu bari di jënd garab yi ak na mu waree. Kon nag yow Yàlla moo lay fay. Waa léegi nag kon xale bi bés bu génnee, ana nag nga nar def ak moom?" Grand ba nag dal ne dënn sëgg ba mu yàgg, mu daan ne: "Xanaa kay lu mënul ñàkk rek, dama koy jël yóbbu ko sama kër ba nga xamante ni dal na ba mën a dellu ci ay mbokkam. Boobaa nag ma jël ko yóbbu ko nag ci ay mbokkam." Ca noonu ki nga xamante ni moo di médecin bi ne ko: "Wax nga dëgg, ndax kat loolu moo gën." Ca noonu mu waxtaan ak ki nga xamante ni moo fi indi Seynabou. Gannaaw ñu waxtaan ba pare, ki nga xamante ni moo fi indi Seynabou, médecin ba daan ne ko: "Ci kanam tuuti dana génn. Boobaa nag nga mën kaa jël yóbbu ko nag sa kër, nga waxtaan ak moom, mu xamal la nag lan moo tax mu def lu nu mel." Ca noonu grand ba toogaan nag fa mu toogoon, médecin ba daal di koy wan ginnaaw. Ca noonu grand ba ànd ak jaaxle, ànd ak jaaxle goo xamante ni am na fu muy commencé, waaye nag amul fenn fu mu yem. Waaye nag dañuy génn hôpital ba, daw dem kër ki nga xamante ni moo di Aïda, fekk ji fa waa kër Aïda ak seen dundin.
Ku ñëpp tufli da ngay tooy, gaañi moytu leen seen jëfi tey daal mooy seen jëwu ëllëg lii de woo.
Ginnaaw loolu nag, ki nga xamante ni moo di baayu Aïda ma nga tuddoon Ahmed. Waaye nag Muhammad nekkoon na nit koo xamante ni nitu diine la, nitu lislaam la, waaye tamit nit la koo xamante ni képp ku ko gis, boo ko gisul sa jàkka ja, yaa ngi ko fekk ci këram. Nekkoon nit ku maandu, nekkoon nit koo xamante ni waa koñ bi amuñu woon ak moom benn problème, ndax kat ki nga xamante ni moo di Ahmed nekkoon na koo xamante ni ku jub la te maandu. Benn fajar, ki nga xamante ni moo di Ahmed jóge nag ca jàkka ja, daal di dellu si nag ca kër ga. Waaye ginnaaw mu dellu si si kër ga, mu am loo xamante ni commencé woon na ko di dégg ay fan ci ginnaaw, waaye nag dafa mel ne bis boobu lay doog a leer ci boppam. Ki nga xamante ni moo di Muhammad nekk bàyyi Aïda, ginnaaw bi bët setee nag ba ñépp yeewu, mu daal di woolu Aïda. Aïda nag daal di ñëw ci côtéem toog, fëskee ne waxtaan ak papaam. Ki nga xamante ni moo di Muhammad ne ko: "Aïda, dafa am loo xamante ne dama ko bëgg a waxtaan ak yow, te nag bëgg naa nga tontu ma tontu boo xamante ni dëgg la. Te nag Aïda, yëreew ma la ci ay fen, yëreew ma la ci ak jubadi. Kon nag lii nga xamante ni moom laa lay laaj, bëgg naa nga tontu ma ci tontu boo xamante ni lépp ci dëgg la lalu, ndax kat dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj." Aïda, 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 ki nga xamante ni moo di Baye Talla, lan la doomam ji def ba mu génnee ko? Ndax kat parce que mën naa ne semaine a ngi nii may dégg rumeur boobu, waaye nag man ñemeeguma see woon ngaa wala ma yàbbi ci, ndax kat dugg ci loo xamante ni wóoru la, lim la mën a jural dafa bari lool. Looloo taxoon nag ma ne naa def tekk ba am si lu ma leer. Boobaa nag lépp loo xamante ni ay ndogal la yu ma si war a jël, ma jël ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Aïda xool baay ja, xool ko ba mu yàgg, mu ne ko: "Lépp loo xamante ni tontu naa la ko, loolu nag moo nekk dëgg, ndax kat yow yeree woo ma ci ak fen." Ca noonu baay ja nag ne ko: "Yaama lan la def?"
Ak lan moo tax baayam génnee ko bëccëgu ndar kàmm te yow nga yëg ko, waxoo ma ci dara? Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ayda ne ko: Man kat génnee bi mën naa ne bërki démmoo njaay laa koy doog a yëg, te sax aw ma woon lu ma leer. Ki nga xamante ni moo di baay ji ne ko nag: Léegi ana Yaama, lan la def ba baayam génnee ko? Kooku nga xamante ni nit ku baax la, nit ku yaru, nit koo xamante ni nit ku teey la. Yow Yaama bu doon ñëw fii sax di la seet si, dina dugg ba ni muy génnee du siggi xool ma wala mu siggi xool sa ndey. Kon ana Yaama, lan la def ba baayam génnee ko? Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ayda ne ko: Ah, man kat xawma lu Yaama def. Yaama kat dama toog gëj kaa gis ci li nga xamante ni moo di école bi. Ca noonu laa demee seen kër di ko laajte, ñu ne ma Yaama dafa vacances. Waaye nag ginnaaw ñu toogaal lu yàgg, ci noonu laay doog a déggee ne baayam moo ko génnee kër ga, ndax kat nee nañ Yaama dafa nekkoon koo xamante ni da doon jaay boppam. Papa, maa ngi jégalu ci wax ji nga xamante ni nag jaar naa ci digg bi. Baay ja ne ko: Loolu nga wax kat amul benn solo, ndax kat man maa la laaj li nga xamante ni moo di dëgg ji. Ca noonu mu ne ko: Waa léegi bi mu ko génnee nag, yenn information nga amaat? Ki nga xamante ni nag moo di Ayda ne ko: Ah, man kat loolu bi ma ko déggee, waxtaan naa ak sama xarit Kiné, ma ne ko nag nañu wër Yaama ba gis ko, boobaa nag ñu indi ko nag ci kër gi. Boo ko yóbbul sa kër, man ma yóbbu ko sama kër. Boobaa nag sama papa dinaa waxtaan ak moom, bu ko defee mu dem waxtaan ak baayam, ñu xool nag nu ñu def ba arranger problème bi. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ayda, ba mu waxee nag ba daaneel, baay ja nag ne ko: Loolu nga wax noonu kat moo nekkoon yoon, da ngeen kaa waroon a wër ba gis ko. Boobaa nag boo leen ko mënta yóbbaat ca kër ga, boo leen ma ko indilee ba ma xam dëgg ji dëgg-dëgg, boobaa nag man dinaa xam yan ndogal laay jël. Ca noonu Ayda dal ne ko: Man kay xam naa loolu, waaye nag gannaaw man ak Kiné ñu nekk ci mbedd yi di ko wër, wër nañ ko nag ak ay fan mënuñu ko gis. Ca noonu kat laa waxee ne Kiné ne ko Yaama yaakaar naa mi ngi ci jàmm, ndax kat am na ay mbokki yaay, waaye tamit am na ay mbokki baay. Xëy na kon ci ñooñu la dem, te ñooñu day yàgg rek, waaye dinañ régler problème bi. Ca noonu Kiné ne ma: Wax nga dëgg, ñun kay dañoo baax di ko wër rek, waaye Yaama fu mu nekk moo fa bàyyi boppam, ndax Yaama nekkul nit koo xamante ni nit ku bon la, wala nit ku yées la, wala nit la koo xamante ni fu mu dem ñu dàq ko. Ca noonu ki nga xamante ni moo di papa ji ne ko: Kat li nga wax lépp dëgg la. Ki nga xamante ni moo di baayam di Baay Taala, dinaa ko woolu wala sax man ma dem fa, bu ko defee nag ñu waxtaan, mu xamal ma nag lan moo tax mu génnee doomam. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Ayda ne ko: Waaw, baax na, loolu kat mooy li gën. Dégg naa sax jamono yiñ ko génnee, Seynabu mi nga xamante ni moo nekk xaritam jëloon na ko ba yóbbu ko sa kër ga, waaye nag ay mbokki Seynabu ñoo ne nag Yaama du fi dugg tey te du fi dugg ëllëg, ndax kat moom dafa cagatu ba ëmb, kon duñ ko fat seen kër gi muy yàq seen der. Ca noonu la Yaama jëlaatee woon ay bagaasam, booba nag la ko nit ñi gëj a teg bët. Ca noonu papaam nag dal ne ko: Li ma bëggoon a xam kat xamal nga ma ko, kon nag jërëjëf, mën nga jug na nga delluwaat ca biir, lépp loo xamante ni war nga kaa def nga def ko. Man nag su ma paree dinaa woolu Baay Taala wala ma doxantu fa, su ma fa doxantoo nag ba gisante ak moom, boobaa nag dinaa xam lu may waxtaan ak moom. Kon nag mën ngaa jug nga delluwaat ca biir. Ca noonu la Ayda jugee nag fa nga xamante ni fa la nekkoon, daldi delluwaat nag ca biir néeg ba. Ki nga xamante ni moo di Ayda lay na ay layam yu jub, wax na lu dul dëgg papaam, ba mel na nag génnee bii nga xamante ni moom la ñu génnee Yaama daf ko metti te taqewu si laalewu si, ba mel ne moom si jëmmi boppam Yaama mi ñu génnee daf ko metti lool. Waaye nag loolu lépp dana leeri ji ci biir épisode yi. Kon nag dañuy génn kër ki nga xamante ni moo di Ayda, daw dabu ji ki nga xamante ni moo di Kiné ak yoonu Ndakaaroom ba mu àggee ak dundinam.
Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow soo naagoog danga naan kii.
Su ma wàccee damay
Ginnaaw bi nga xamante ni moom la Kiné jugee ca dëkk boobu ñu naan Fuuta ba jël ab atoom tàbbi ji nag ca biir dëkk boobu ñu naan Ndakaaru. Ginnaaw mu agsi Ndakaaru, noonu la jubal see direct ci appartement am. Ndakate Kiné dafa am appartement boo xamante ni appartement boppam la. Saa yu toogee Fuuta ba xelam nekk Ndakaaru, foofa la jëm si. Ci appartement boobu lay nekk di fa dalloo ba keroog mu bëgg a demaat Fuuta, demaat Fuuta. Kiné nag ay mbokkam duñ ko wax dara, surtout baayam. Baayam ak yaayam duñ ko wax dara, ndax kat Kiné lépp lu dee sa kër ga moom moo ko rey. Moom mooy jox baayam, di jox yaayam, waaye tamit yor ay rakam. Moo tax lu ko neex lay def te fu ko neex lay dem. Ca noonu la accès ci appartement am, toog ba nga xamante ni xelam dal na. Ca noonu la jëlee téléphone am, daal di woo Aïda, xamal ko nag ne ko instant yi kat maa ngi Ndakaaru, yoon bi kat daf ma bett lool, loolu kese moo tax waxuma la dara, waaye nag du ak nëbbu la. Kiné nag ba mu waxee ba daaneel, Aïda nag ne ko man kay jaaxal na ma, ndax kat man démb laa dem sa kër di la laajte, waaye kat sa papa daf ne ma génn nga, loolu kese la ma wax, waaye nag waxuma fan nga jëm. Ca noonu Kiné nag ne ko même sama papa waxuma ko fenn fu ma jëm, dama ne ko rek maa ngi génn, xam naa duma yàgg, ak ay bés rek dinaa dellusi. Ca noonu Aïda nag dal ne ko ana nag nga mën a génnee dem Ndakaaru te yëgaloo ko sa baay wala sa yaay? Kiné nag ne ko loolu ngay wax noonu yépp après dinañ si waxtaan. Bi mu waxee loolu ba pare nag, Aïda nag dal ne ko Kiné, dafa mel ne dafa am loo may nëbb. Ana loo may nëbb lan la? Tee nga maa wax, bu dee man lu ma war a xam la ma xam ko. Ca noonu Kiné ne ko nëbbu ma la dara, lan moo tax nga xalaat lu mel noonu? Aïda nag ne ko man ak yow waruñoo am nëbboo, xam nga sama biir, xam nga sama biti, xam nga lu ma neex, xam nga lu ma naqari. Kon nag Kiné, ana lan nga may nëbbu ba tax nga jël sa yoonu Ndakaar te waxoo ma dara? Ca noonu Kiné nag ne ko Aïda, boo gisee li tax ma sori la, bugguma laa influencer ci li nga xamante ni moom laa nekk, moo tax su ma jógee pour def ko duma ci waxtaan ak kenn, surtout yow, ndax kat yow man ak yow xamante nañu. Waaye nag Aïda, bàyyil mu sedd, après nag danañ waxtaan. Instant yi nag dama sonn, su ma dalloo ba pare dinaa la woo ñu waxtaan. Aïda nag ne ko ana fan ngay dallu jëmale? Yow li nga ma wax di nga ma ko wax ba pare naa da ngay dallu ji. Yow de yaay ki may wax, ana si lan nga nekk, ana si lan nga nekk ba nanguwoo booy dem ma yëg la bay ànd ak yow? Aïda nag ba mu waxee loolu ba pare nag, Kiné nag dal ne ko dëgg la nag, am nga loo xam si man, waaye tamit lii ma lay nëbbu nii moo ko gën a pire. Bëgguma la ko woon a wax nag, ndax kat bëgguma benn yoon nga xam ko ba koy xamal keneen. Kiné nag ba mu waxee loolu ba pare nag, Aïda nag ne ko man ak yow war nañoo weesu fu ñuy nëbbante, li ñu def moo gën a garaaw fuuf. Xanaa dangaa fàtt ne ñoo def, wala dangaa fàtte loolu? Loolu ana lan moo ko gën a garaaw? Wala dangaa fàtt ne man ak yow ñoo àndandoo woon ba ñuy def yooyu ma la limal? Est-ce que dangaa gis lu ko gën a garaaw ci suñu diggante man ak yow? Tee nga maa wax lan ngay nëbbu? Ca noonu Aïda ba mu waxee ba daaneel, Kiné nag ne ko dinaa la wax nag ana lan moo tax may ñëw Ndakaaru chaque 2 mois wala chaque un mois 15 jours. Dinaa la ko wax nag, waaye nag ubbi say nopp bu baax ma wax la, te nag na nga tëj sa làmmiñ, na yem ci sama diggante man ak yow. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Aïda ne ko waaw, maa ngi lay dégg. Léegi nag li ma bëgg mooy nga wax ma, te nag bul bàyyi dara, lépp loo xamante ne war nga ma kaa wax na ma ko wax. Ca noonu Kiné ne ko Aïda, ubbil say nopp ma wax la loo mësul xam ci man te waroon koo xam ci man depuis ay ati at ak ay weeri weer. Ca noonu Aïda ne ko yow kase lay déglu. Kiné ne ko hee Kiné, Kiné, lu la dugal si loolu? Kiné, wax ma leneen, loolu mësoo koo ñemee def. Aïda, Aïda, dalal, lii ma la wax nii looloo si gën a ndaw. Ak Kiné, Kiné, man jàpp naa ne am nga fit bu ne, waaye fit wu toll nii mësuma gëm ne am nga ko. Aïda, man sa xaw ma lu ma ci dugal, su ma si mënoon a génn ba tey.
Génn naa si bu yàgg. Kiné, instant yow kese laay déglu, waxal lépp, bul bàyyi benn virgule. Yow Kiné, ana la mool dugal si lii? Léegi yow lii bu ko nit ñi yëgee, ana naka la ñu xoolee sa ndey ak sa baay? Yow Kiné, man jàpp naa ne am nga façon fit bu ne, waaye fit bu toll nii musuma gëm ne am nga ko, musuma gëm ne am nga ko. Aïda, Aïda, sama ndey ak sama baay wala sama mbokk, kan moo leen koy yëgal keneen ku du yow? Ñeme nga kaa wax keneen? Lii nag mel ni yow kese yaa ko xam ci ñi ma xam. Mel ni yow kese yaa ko xam ci ñi ma xam. Na nga tëj sa làmmiñ, bés bu ko keneen xamee baye boo nga xam ne kat dama lay rey, na yem ci suñu diggante man ak yow. Non Kiné, musuma gëm ne am nga fi du toll nii, te lii sax musuma gëm ne yow ñeme nga see dugg. Ana Kiné, la moo la jaral lii? Bett nga ma trop, waaye nag lii nga dugg nii di nga si wét. Dugg nga si lu nekk nag ma fekk si la, waaye nag bii nii moo la nar a jaaxal, ndax kat bii di nga si wét, ndax kat bii di nga si wét.
Ku ñëpp tufli da ngay tooy, gaañi moytu leen seen jëfi tey daal mooy seen jëw.
Mu nekkoon lu doy doy war. Kiné ak Aïda, ana seen mbir yi ñuy wax nii mooy lan? Kiné ci lan la nekk ba koy nëbbu ndeyam ak baayam, ba nëbbaale ko xaritam bi nga xamante ni ñoom ñaar defandoo nañ lu ne? Bés jot mu wax ko xaritam bi nag ne ko lii nga dugg nii di nga si wét, te nag xamoon naa ne am nga façon fit bu nekk, waaye fit wu toll nii mësuma gëm ne am nga ko. Kiné ak Aïda, ana Kiné lan lay nëbbu? Ana Aïda li nga xamante ni moom la ko Kiné wax, ana naka la nar a def ak moom? Dina ko waxe wala du ko waxe? Wala bés dina jot mu ànd ak Kiné ci li mu nekk? Waaye nag mbir yi luus na lool, ndax kat Kiné li muy nëbbu xam naa ne kat lu rëy la. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Fii nag lañuy yemale épisode 5 bi, di leen jox dig daje ci épisode 6 bi si lu yàggatu dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow soo naagoo danga naan kii su ma wàccee damay toog. Yàlla dafay mujj